Bismillahi rahmaani rahim. Man maa yaay Cheikh Ahmad Tidiane Seck. Ah, maa ngi koy gërëm di ko ñaanal Yàlla fan yu gudd yu ànd ak wér ak mujj gu rafet. Cheikh daal deselu ma dara, bëggul lu ma metti, sama soxla bu jóg dina ko faj ci baaxu Yàlla ak yonent bi. Ah, maa ngi koy gërëm di ko sant di ko ñaanal Yàlla fan yu gudd yu ànd ak wér ak mujj gu rafet ak wërsëg wu sax ci daraja Alxuraan. Ah, papaam maa ngi koy gërëm di ko sant di ko ñaanal Yàlla, yal na ko buur Yàlla yërëm te jéggal ko. Ku bëgg njabootam, ku am yëg si njabootam, ku bëggoon Seex, bëgg ay magam yépp ak i rakkam. Alxaaji Maguette Seck ku bëgg njaboot, ku gëm Yàlla, ku ragal Yàlla, lépp lu muy wax si Yàlla rek la koy wékk, même Yàlla Alxuraan rek lay waxtaane. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla yóbbu àjjanay firdawsi ci daraja Rasulullaay mu baax mi. Sant Yàlla rek ak xam ne nit ñu baax la digaaleel, ndax mënoon nañu xam loolu te bañ ko wax, waaye nag yéene ju ànd ak jëf, Yàlla dalay xiir pour nga wax ko. Ñoom nag dañu baax rek, Medina yépp dañu baax, bëgg a Seex, te ndeysaan Seex ni mu mel Yàlla moo ko ko bindee. Nit ku baax la, nit ku gore la, bëgg na njabootam, bëgg na ay bokkam, bëgg na ay jigéenam. Lépp lu mu jëf si lu baax si ay mbokkam la ko njëkki. Man mii dama koy sant di ko sant di ko ñaanal Yàlla fan yu gudd yu ànd ak wér ak wërsëg wu sax. Yàlla teral ko àddina, teral ko àllaaxira, teral mboolem ay njabootam ak julliti Yàlla yi mu ko digaaleel. Seex Medina dañ ko bëgg, àddina yëpp bëgg ko, ndax tabaar fa kàlla Yàlla daal moo def loolu ci moom. Ah, nit ki nag bu ko Yàlla xabtale muy def lu baax, du julliti Yàlla yépp bëgg ko. Ah, te moom xëy na boo demee Yàlla moo def loolu ci nit ñi. Ah, moom it gin wax dëgg Yàlla mu ngi def lu baax, waaye nag nit ñi it mënoon nañu suul li muy def, waaye suuluñu ko, ñu ngi koy wax. Te Yàlla leen gën a xam li Seex di def, ndax kenn defalul kenn dara, lépp lu waay def sa bopp nga ko defal. Dara jee Alxuraan. Yàlla na Yàlla guddal seen fan, guddal seen fan, guddal seen fan njaboot. Képp ku jur doom, Yàlla na la Yàlla fekkeloo njariñam ci daraja Alxuraan. Seex nag njabootam yépp Yàlla na Yàlla suturaal leen. Jabaram nit ku baax la, teraanga mu ne defal na ma ko. Wax dëgg Yàlla ne man dafa ma bëggal boppam, man yaayam laa, waaye nag boo bëggee sa jëkkër foog nga bëgg yaayam, bëgg ay jigéenam. Waaw, loolu nag moom Yàlla def na ko ci Adama Ndaw. Maa ngi koy gërëm di ko sant di ko ñaanal Yàlla fan ñu gudd yu ànd ak wér ak mujj gu rafet. Man sama njaboot yëpp lay gërëm. Seex am na ay mag, am na ay rakk. Ay magam, ah, wax dëgg Yàlla, Mamadou Mansour maa ngi koy gërëm di ko sant di ko ñaanal Yàlla. Abibu Seck maa ngi koy gërëm di ko sant di ko ñaanal Yàlla ak njabootam yëpp. Ah, sëñ Babacar maa ngi koy gërëm di ko sant di ko ñaanal Yàlla. Yal na Yàlla suturaal leen, yokk seen wërsëg, yokk seeni fan, dundal seen njaboot yëpp te barkeel leen ci daraja yonent bi. Papa Amadou ak njaboot gi yëpp, daraja Alxuraan. Waaw, Cheikh Ahmad Tidiane, paa bi ku ko bëgg la woon, ndax paa bi am na bés ñu toog di waxtaan, Cheikh ñëw, mu day ne Cheikh Ahmad Tidiane, Cheikh Ahmad Tidiane.
Ma ne ah yow de sa mu ne mu maam Ngoné noppi, kii moom sama sëriñ laa ko tudde, te man dama ko am ci yéene ci moom, yéene joo xam ne jii foog ma wax ko. Seex, dama ne man sama yéene li may dund ci àddina gi, dama bëggoon bu ma fi Yàlla jóge ma tabax jàkk si sama dund gi, waaye nag fii yëpp amu fi pàkk bu ma mën a def jàkk. Loolu rek moom moo ma jaaxal. Seen naka ah mu ne ko ah, mu ne ko waaw, dégg naa si papa, dégg naa li nga wax. Ndeysaan man seet dégg nga li ma wax? Mu ne ko waaw, dégg naa ko. Loolu nag laa foog ne ba léegi moo nekk ci xeli Seex, wax jooju ko papaam waxoon, ndax moom moo janoog moom nag man dama bëgg a defar jàkk, waaye aw ma fenn fu ma ko def, ndax ama fi benn pàkk. Mu ne ko ah papa, loolu sama dund gii bu ma la génn ci àddina amoon naa yéene tabax jàkk. Seex ne ko papa yaa wax loolu? Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaw, dégg naa la. Waaw, léegi ma boo aman maa ngi toog, Yàlla xam na kaa yonent bi. Loolu laa foog ne ba léegi moo nekk si xolu Seex. Te papaam nit ku baax la, koo xam ne imaam la woon si jàkk ji, yéene fi lu ne nag, yéene leen lu ne, wax dëgg Yàlla, di wax wax ju baax, di def lu baax ba ni ko fi Yàlla jële. Dañu koy ñaan Yàlla nag yërëmande Yàlla, àllaaxira yi noflaayam, mu réccu li mu doon toog ci àddina. Dafa am bés mu photo ak groupe bi. Avant loolu nag dama ko naan Seydi Diagne na nga moytu football, ah yow bul di football, bul di football de. Wa mu ne yaay du ma football. Ma ne ko waaw. De keroog ndeysaan muy wane photo yi nag, ñoom ñuy seetaan, ma génn yem si mu nëbb ko. Ma ne ko waaw see yow li ngay def? Mu ne ma yaay dara. Ma ne ko lii nga yor photo la. Ma xool ko ne ko ah yow da nga doon football nii, dañ di la photo. Mu ne ma yaay sama maître moo ma waxoon ma bokk ci football bi. Waaye ndeysaan wax boobu ba léegi duma ko fàtte. Dafa mas a bëgg football nag, moom football moom daf ko mas a bëgg. Wallaay ndeysaan. Waaye na Yàlla dolli sutura, sàmm leen, sàmm njaboot gi, sàmm jullit yi. Seen nit ku baax la, dañ koy sant di ko ñaanal Yàlla fan ñu gudd yu ànd ak wér ak mujj gu rafet. Ñaanal papaam noflaayam sa àllaaxira, yal na ko buur Yàlla yóbbu àjjanay firdawsi.
Auzu billahi min sheytaan rajim. Laa hawla wala quwwata illa billah. Maa ngi dugg di wax ci Cheikh Ahmed Tidiane Seck. Man magam la, maa tudd Khady Seck, ñoo bokk ndey ak baay. May magam, mu jox ma respect bu mat sëkk, xam ne magam laa. Teraanga bu ne macha Allah defal na ma ko. Waaw, li ñuy wax Samba Alar moom doonu ko, dafa commencé ci famille am soog a dem feneen. Te ñun lu mu defal nit suñu xol da ciy sedd, parce que daf si ñun la ko jëkke. Moo tax nit ki bu fekkee li ko war si yow def na ko, keneen ku mu defal da lay neex. Loolu ñu tax, loolu ñu gën a neex si Cheikh, parce que moom lu ak lu mën a ay rek moom xam na li mu war a def, mu ngi koy def fi mu ko war a jëkkee def, te jëkkee na ko fi macha Allah. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan, wér ak sutura, wërsëg bu ñëpp xaj, Yàlla yokkal ko sutura bu bare te may ko mujj gu rafet si barke Nabi Moustapha. Yéene na nit ñi lu baax, te bu lay defal lu la defal tuuti, lu mag la lay defal macha Allah. Kon nag dañ koy ñaanal Yàlla wér, wér le, gudd fan ak sutura ak njabootam. Yàlla bàyyi ko ak njabootam, bàyyi ko ak ay waajuram ak famille am, magam yi ak rakkam yëpp. Yàlla boole ñu jàmm, jubale xol yi, taxawuñu, aar ñu, sàmm ñu. Ma di ñaanal aussi ajaratu maam Adama Ndaw mi nga xam ne moom it dafa bëgg Cheikh, bëgg ay waajuram, bëgg ay sëram macha Allah. Même turandoo maam Ngoné muy sama yaay ji, moom it teraanga bu ne da ko defal maamam di turandoom. Toujours mu fekk ma taseeg moom ci kër gi, mu indi ay teraanga macha Allah. Yàlla na Yàlla xeeb dolli te Yàlla bàyyi ko ak ay waajuram, muy si Ahmed Tidiane Seck ak Adama Ndaw ak ay magam ak i rakkam. Yàlla bàyyi leen ci sutura ak teraanga rek, may leen mujj gu rafet ñoom ñëpp. Yàlla taxawu leen, sàmm leen, aar leen. Ñun ñaan la ñu am, doomu aadama ñaan la am. Ñun dañuy ñaanal Cheikh ak njabootam, di ñaanal ay waajuram ak i magam ak i rakkam yëpp. Yàlla boole ñu sutura, Daxal ñu seytaane, lafal ñu cet, te Yàlla bu mu ñàkk li muy joxe, Yàlla na ko Yàlla yokkal sutura, yokkal ko wërsëg, yokkal ko barke. Waaw, Yàlla na ko Yàlla def. Xanaa kontaan rek. Te xam nga nit dinañ ko def dara sax mu nga am surprise, mais man bi ma ko gisee dama kontaan ba noppi te amuma surprise, parce que dama xam ne lu mu mérité la, daf ko mérité, macha Allah. Nit ki nag bu fekkee day def lu baax te ba mu ko commencé yàgg na, macha Allah. Cheikh yàgg commencé wu ko tey de, teraanga bi muy def si nit ñi nii, macha Allah, yal na ko Yàlla dolli sutura. Man de ba mu koy def ba léegi yàgg na, te loolu ay ati at si gannaaw la. Wallaay, te Yàlla mu ngi may dégg. Man du ma inventé dara, man li ma gis rek laay wax, lu ma gisul tam du ma ko wax, te kenn jaralu ma may wax lu dul dëgg. Cheikh yàgg na, dama dëkkoon ak moom Fann Ok bi mu nekkee lycée de la Fosse, yàgg na loolu, wax dëgg Yàlla. Si teraangam foofu la commencé. Lu mu am day daw indi, lu mu am rek daw indi, di jox yaayam, di jox papam, di ñu jox ñun ñëpp, macha Allah. Benn laa lay may, parce que Cheikh Ahmed Tidiane, macha Allah, même nawetaan bu fële mu doon defee fële Matipom boobu temps, kër ga da daan sax fees del, macha Allah, ñëpp dañuy ñëw. Fu mu ba mu jàppee penalty yi ba ñu di ko jubileel foofu, dañ ko gàddu ba Fann Ok, coow li ne kur foo sànni mbàtt mu takk, macha Allah. Loolu du ma ko fàtte mukk. Ay moment yu neex lañu daan Cheikh daan procuré fii si Médina ak Fann Ok, macha Allah. Cheikh daal, macha Allah, mu ngi noonu daal, zéro faute. Yàlla na ko Yàlla dolli jàmm ju sax rek abadan daay man, te may ko mujj gu rafet. Xam nga mujj gu rafet ku yebu di ko ñaan, Yàlla nañ ko Yàlla boole may ñun ñëpp. Ak di ñaanal nag waa Médina, waa Fass ak ñëpp, Sénégal yëpp ñu ngi leen di ñaanal lépp teraanga bu doom aadama yeeyoo rek, Yàlla na ko Yàlla defal, boole ñu sutura, may ñu mujj gu rafet, barke salaatul fatiha.
Asalaamaaleykum. Bisimilah, auzu billahi min shaytaani rajim. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziar. Man maay Fat Seck. Fat Seck, man sëru Cheikh la, maay magam, si man la topp, ñu ne ay topp la ñu daal. Léegi ñu ngi leen di remercier waa Médina yi nga xam ne tam décidé nañu, jël nañ décision ne dañuy defal décoration Cheikh. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp, parce que tànn nañu Cheikh, waaye mënoon nañoo tànn ñeneen ñu nekk ci Médina tam, waaye comme ñoom ñoo décidé tànn Cheikh, ah, xam naa ne nag xëy na juumuñu, defe naa de, parce que Cheikh day ku baax la de. Ñun ñi mbokkam ñii, ñun xam nañu ne Cheikh ku baax la, parce que Cheikh moom ku bëgg mbokk la, ku baax la, ku fonk mbokk la, di toppatoo mbokkam yi, bàyyiwul kenn. Cheikh Ahmed Tidiane, comme ni ko suñu papa daan woowe, comme maire bi ni mu wax rek, paa bi moom Cheikh Ahmed Tidiane nii la ko daan wax, du ci dagg dara. Yéen Cheikh ngeen di wax, ñëpp Cheikh la ñuy wax, waaye paa bi moom Cheikh Ahmed Tidiane nii la daan wax tur bi complètement. Dafa bëggoon Cheikh ba nga xam ne bu tuddee tur bi rek nga xam ne bëggoon na Cheikh. Ñun ñëpp nag la bëggoon, waaye Cheikh moom daf ko bëggoon particulièrement. Léegi nag ñu ngi leen di remercier ci li ngeen tànn Cheikh. Cheikh moom kontaan nañu lool ci loolu, kontaan nañ ci, kontaan nañ ci lool. Ah, Cheikh day, man daal kontaan naa ci Cheikh li muy def. Man def te li Cheikh li muy def yëpp des dul wax dara. Ñun man damay dem rek fenn, ñu ne ma Cheikh moo def lii. Par exemple, am na dem naa Tëngéej, ñu ne ma Cheikh moo defar jàkk bi. Dem naa yeen suma kër dëkku maam, ñu ne ma fii Cheikh moo defar jàkk bii, defar jàkk bi. Dem naa Tëngéej, dem Bargny tam, ñu ne ma Cheikh defar na jàkk bi. Te yooyu yëpp ñun bu koy def ñun yéeguñu. Da ngay dem foofu rek ñu wax la. Moom la ma sama frère bi doon wax keroog, Habib, Mohamed Habib, magu Cheikh bi, mu ne ma waaw, man dama dem, Cheikh moom waxul kenn dara, maa ngi dem Rufisque toog, ñu ne ma Cheikh moo doon defar jàkk bii. Maa ngi dem fa la ñu Bargny aussi, ñu ne ma fa jàkk ji moom, jàkk yi moom xam naa ne moom bëggoon na ci defar jàkk trop, comme li mère bi doon xam naa la ko paa bi waxoon, moom dafa nekk si lu mu bàyyi si bopp xelam, parce que Rufisque, Bargny, yeen Dakar gii, démb rek la ma benn xale bu góor di ma wax ne ma dafa am benn seen jàkk boo xam ne dañ moom moo leen ko defaral, di moo leen jox moquette yépp ci jàkk bi.
Ma ne ko ah bon, ah ma ne ko loolu de yow yaa ma ko yëgal, man yëguma ko woon. Xam naa ne daal affaire jàkk yi moom social bari na ci lool. Vraiment ñun ñii di mbokkam yi, amul ku ci am soxla wax ko te du ko defar, du ci taxaw, du xaar sax nga laaj ko. Cheikh moom dafa baax. Ñun ñi bokk ak moom réccuñu dara lu ñu bokk ak moom, dara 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 dara. Dañu ñaan Yàlla, dañuy ñaan Yàlla, Yàlla nag dañ koy ñaanal moom Cheikh Ahmed Tidiane, Yàlla na ko Yàlla defal wér, dolli ko wér, dolli ko jàmm, dolli ko sutura, dolli ko barke. Man maax moom ñoo duggandoo école, maa mais ñoo bokk bés bu ñu dugg école. Cheikh dafa dugg école di jàng, di nekk si jàng, di jàng, di am ay notes yu baax. Seen classe moom si ñi doon jiitu lay bokk tout le temps. Waaye bi mu commencé football, bi ko football yi commencé dugg la commencé kii tuuti, reculer tuuti. Benn jour maak damay raconter benn affaire, maak sama sœur bi. Dañ doon xool toujours notes yi quoi. Alors benn jour dafa ñëw indi carnet de notam. Comme dafa daan jël toujours classe bi mu nekk, da daan jiitu tout le temps classe yi mu doon jàngee, da doon nekk si bokk si ñi doon jiitu. Bi mu commencé football nag, benn jour mu indi carnet de notam, daal di ñuy jox, ñu gis carnet de note bi quoi, ñu bind si, mu am mu nekk dixième, dixième la non? Non, dixième la, dixième. Alors ma xool note bi, ñu xool note bi, maak sama sœur bi, ñu daal di daw sama yaay jël kayam: "Yaay, yaay, laay Cheikh de, boo gisee carnet de note bi mu ngi am dixième." Dañuy wax ko mu naan wax nañ ko daal, mu naan ah dixième na nañ ma, baax na, baax na de, dixième baax na de pourtant. Ma nekk daal mu yóbbu ko ci maire bi, maire bi woo ko ba mu ñëw, mu nekk nga ne ñaata nga am? Mu nekk maire bi daal waa daf ko xaw a kii yoonu rek quoi, maire bi da ko xaw a napp nag quoi si côté jàng bi quoi. Mais ba mu ko nappee daal, ba mu ñëwaatee, ah dellu na woon fa woon de, notes yi delluwaat na fa woon de. Bon, loolu daal football bi daal xam naa ne bëggoon na ko bëgg boo xam ne lépp lu mu ñàkk ci jàng bi rek Cheikh moo loolu moo ko football boobu moo ko kii. Mais nag Yàlla baax na. Cheikh Ahmed Tidiane dañ koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla na ko Yàlla dolli jàmm, Yàlla na ko Yàlla dolli sutura, dolli ko barke, dolli ko julliti, dolli ko ñun, dolli ko ñëpp. Parce que Cheikh ku baax la, desaluñu dara, desaluñu dara.
Asalaamaaleykum, maa leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziare, di leen wax suñu contentement vraiment si li waa Médina désigné Cheikh comme l'homme de l'année. Ah xanaa di leen wax ne juumuñu de, parce que Cheikh vraiment am na profil bi, vraiment mérité na ko, parce que moom ci lu baax lay xëy, vraiment ci lay gont, macha Allah. Ñu koy ñaanal rek gudd fan ak wér, parce que sama sœur lu mu wax moom presque wax na lépp, l'essentiel moom wax nañ ko, parce que témoignage boobu moom xam naa moom dama si kii tuuti rek, mais sinon moom l'essentiel a été dit. Vraiment sama sœur bi wax na lépp, moo mère bi, mais xanaa ñun dañ ciy yokk rek tuuti rek, parce que Cheikh moom sa problème moom boo ko amee moom dakaa yëgul, macha Allah, mais su ko yëgee moom bu soobee Yàlla dina ko faj. Te ñun moom dañ koy tiitaroo parce que frère bu baax la vraiment. Xanaa di ko ñaanal gudd fan, wér ak njabootam, jabaram, macha Allah. Yal na leen Yàlla dolli sutura, dolli leen jàmm, waaw, defal ko ñëpp, defal ko waa Médina. Parce que ñoom aussi comme ni ko kii waxee rek, mënoon nañu fi nekk bañ ko jox, bien que mérité la ko, mais su fekkee nit ki dafa mérité leen nga defal ko ko aussi, dangay xam ne danga koy sant Yàlla rek, du dëgg? Te xam ne am na ñu bëri yoo xam ne waroon nañ leen ko mën jox te joxuñu leen ko, te ñu choisir Cheikh quoi, chance am la, macha Allah. Parce que Médina moom ñi fi baax bëri nañu, ñëpp a baax sax, waaw, parce que baax kese moo tax ñu désigner ko vraiment. Mais daal ñu koy sante Yàlla, waaw, di ko di julli si yonante bi, waaw, di leen ñaanal yéen itam gudd fan ak wér, macha Allah. Di leen wax ne kontaan nañu daal fa contentement yem, kontaan nañ trop ci Cheikh, kontaan nañ si waa Médina, macha Allah.
Waaw, man la Ndeye Rokhaya Seck, sœuru Cheikh, man maay rakkam. Waaw, moom sama mag la quoi, mu ngi noonu. Léegi Cheikh Seck suñu mag la, mag ju baax vraiment. Ñu dañ koy tiitaroo parce que vraiment lu baax rek lay def.
Li ko sam papa waxoon ba tey bàyyi ko. Cheikh, ñii say rakk lañu, say mag ak say rakk, da nga leen di defal, di leen toppatoo. Defal gi moom daf ko commencé si ñun, ah, si ñun ñi mu bokkal ndey ak baay, doog a génn ci biti. Parce que xam nga nii des fois dañuy naan kii Samba Àllaar, mais moom Cheikh Seck moom bokkul si ñooñu. Cheikh moom lu baax lu muy def rek si ñun la ko njëkkee, si famille am, ay mbokkam. Dañ koy ñaanal rek gudd fan gu ànd ak jàmm ju bare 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 ak sutura ak mujj gu rafet. Moom lañ koy ñaanal, di ko ñaanal suñu bopp ak suñu yaay booy ak sam papa aussi. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko aljana. Di ñaanal Cheikh moom ak ay magam ak i rakkam aussi, ah, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal gudd fan yu ànd ak jàmm. Cheikh moom li ñu ko defal nii vraiment ñun dañ ci kontaan, parce que man bi ma gisee affaire yi daw ci télé bi, vraiment dama kontaan, parce que maa ngi ah ñi day wax dëgg Yàlla, témoignage bi ñu jox Cheikh Seck nii moom lu rafet la. Et puis man bi ma ko gisee dama ci kontaan daal, ma ne lii moom vraiment macha Allah, Cheikh moom ku baax la. Lépp luñ ko defal fii Médina rek mérité woo na ko. Waaw, lépp luñ ko defal Médina mérité woo na ko, parce que moom vraiment moom moo ko def, moo tax nit ñi di ko wax. Parce que ñu bari ñu ngi fi yor seen alal, yemale ko seen bopp, duñu ci defal seeni mbokk, duñ ci defal kenn. Mais Cheikh moom macha Allah, loolu moom dalu ko. Moom lu ñu bëgg lu ne rek bu yéexee rek si yow la. Boo koy message, waxuma la woo, message ko rek, affaire bi day ñëw. Waaw, da lay daal di tontu sur le champ, yónnee la li mu lay yónnee. Dañ koy ñaanal na gudd fan rek ak jàmm, moom ak ay frère am ak i rakkam, ñu fi ñaanal leen jàmm ju baree bari ak sutura. Yàlla dolli ko sutura, defal ko mujj gu rafet, Yàlla na ko Yàlla defal.
Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Bon, dama wàcc rek tombé si affaire bi nii quoi, ma ne pourquoi pas man ma ñu apporter sama contribution. Ki ñu war a waxtaanee tey mooy Cheikh. Cheikh di sama nijaay, bokk ak sama yaay ndey ak baay. Donc Cheikh man xoolee ma ko comme tonton kese, comme papa laa koy xoolee, parce que ni ma mel nii tey yëpp moom la. Moom vraiment gis naa taxawaay bu mu am si Médina, taxawaay bu mu am si kër gi ba pare, foofu la ñu ko commencé. Parce que Cheikh dafa baax. Tey suñ nee Cheikh dafa baax rek, su fekkee mbokk yi ñoo ko wax rek, c'est parce que dafa nekk dëgg. Donc Cheikh moom munu du ma ko ñaanal, munu ma koo wax dara lu dul di ko ñaanal. Cheikh mënu ma lu def lu dul di ko ñaanal, parce que tamit xam nga gis naa loolu kese laa ko mën a defaral. Donc gis naa taxawaay bu mu am si taxawaay si sama maam, parce que waaw, sama chéri bi waaw, parce que man damay dàgg di wax ne kii moom laa teg si sama kanam, moom laa gën a bëgg si kaw suuf vraiment, parce que mën naa ne moom moo ma yar, moo ma defal lépp ni ma mel ni tey, moom tamit si la. Te su ma gisee koo xam ne tamit mu ngi koy jàppale, su ma gisee koo xam ne tamit lu mu wax rek moom, lu mu bëgg rek kooku nekk si, donc kooku mënu ma lu dul wax lu baax ci moom, di ko témoigner. Gis naa fii lu mu def, lu mu ma defaree man, defaree ko samay frère, defaree ko waa kër gi, di ko wax jërëjëf, di ko ñaanal suñu borom muccal ko si seytaane, muccal ko si cat, suñu borom defal ko teranga àdduna ak alaaxira, sutura àdduna alaaxira.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu ñi nekk ci salle bi ak waa Dak Médina. Ma bëgg a wax li ma xam ci Cheikh rek, parce que Cheikh neex naa xam, neex naa wax, ndaxte day ku baax. Man maa ngi tudd Sira Mbuub, juddoo Medina bi, rue 31 angle 6. May nuyu waa Medina, di leen ziar, di nuyu ñi nekk ci ñi ma fekk ci kër gi, ndaxte yëf yi dama cee tombe rek. Damaa ñëwoon doon andi si natt foofu, Yàlla def ma tombe ci. Loolu moo tax ma mel nii, mais am lu mu doon demee sax mën naa mel neneen. Pour wax ci Cheikh nag, vraiment day yomb te day doon dëgg, ndaxte nit ki booy wax ci moom lu baax, ña nga nekk dañuy xam li nga wax ci moom lu baax la te dëgg la tamit. Ndax Cheikh day koo xamante bi li sërëm yi wax rek moo ci nekk, même man sax ci sërëm yi laa bokk. Waaye li ñuy olof Njaay di wax naan nit ki buy def na commencé ci ay mbokkam, ndax buñ nee diw baax na, dañu naan est-ce que mbokk yi ñoo ko wax. Waaye macha Allah, Cheikh li muy def ci lu baax mi ngi ko commencé ci néegu ndeyam. Cheikh lu baax lu ne lay def, te li muy def génne ko ci mbedd mi ak ci ñëpp, daf ko yaatal ba ci Bargny ba ci yéen. Ndax saa yoo ñëwee Bargny wala yéen waa bu ñu amee xew, ñoom dañu naan Cheikh ñëwoon na fi bés sàngam, te bu fay Cheikh di dem, macha Allah, day def ravitaillement yóbbu waa kër Wàllu kër ndeyam, ñoom ñëpp xam baaxu Cheikh ak wàllu kër baayam, lu baax rek la fay def. Ba ci ñi nga xamante ni ñoo ko xaw a sori tuuti, du ma ne sax ñoo ko sori man, ndaxte man mel na ni ci kër gi laa bokk, ndax du ma fi jóg. Cheikh day ñëw ma tombe ci, ma ne ko waa Cheikh na moon naa la de, parce que moo ma ko tàmmal. Mu ne ma Sira, li ma lay jox bàyyi naa ko ci Ndey Aminta, na la ko Ndey Ami jox. Ma ne ko yow Cheikh, ñu ngi soog a gisante léegi nga ne li mooy jox bàyyi nga ko Ndey Ami. Mu ne bàyyi naa Ndey Ami ci li ma lay jox. Ma dem ba ci Ndey Aminta Seck, ne ko waa Ndey Ami, Cheikh dañu boole. Mu ne daf ñu boole kay. Ma ne ko waa Cheikh de nee na dafa ma bàyyi yow ci li may jox. Mu ne ma waa jox na la fi 100 000 francs, te 100 000 francs boobu moo gën a tuuti ci li may jox. Li muy def jàkk ji moo ci gën a tuuti. Am na ñoo xam ne dafa am ci ñoom yërmande ba day tabax kër bu baax, xool ku amul dara, mu ne la jàpp caabi dina la am. Nga ne ko lii pour la, mu ne la dama laa tabaxal kër, dama nga dugg ci yàgg sa njaboot. Cheikh façon yërmande gu ne lay def ci doomu aadama. Mbirum football bii nag, Cheikh commencé wul woon góol de, ci football la njëkke woon, ndax da doon commencé di football, mu am ku ko gaañ fii ci koñ bi. Léegi tànk bi am problème, mu daan ne yaay, mu ne ko am, mu ne ko léegi bàyyi naa football, léegi maa ngi góol, comme que sama tànk dafa am problème, léegi bàyyi naa football. Moo waral Cheikh di góolu. Man daal ci gàttal maa ngi ñaanal Cheikh, yal na ko Yàlla may wér te guddal fanam, Yàlla bàyyi ko ci kanamu njaboot gi ci kàttanu Yàlla ak baax Seydina Muhammad. Li muy def ci jàkk yi, yal na ko Yàlla fay ci kàttanu Yàlla ak baax Seydina Muhammad. Jërëjëf.
Dak Medina,